96 96. Loolu la moom ngeen di woote. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ahmed. Maa ngi lay nuyu.
Cheikh Mbacke, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, macha Allah.
Ah, tey moom sëñ bi da nga gën a sañse, gën a leer, Cheikh Mbacke da.
Non, damaa wut seen affaire yi rek, comme xaw ma nuñ koy waxee, ring light, xaw ma lan.
Eh, fay na li ring light bi moom, loo ko jëndee jar na ko.
Sant Yàlla.
Lii moom loo ko jëndee rek jar na ko.
Macha Allah, jërëjëf.
May ma tuuti, may ma tuuti. Yow Imam Babacar Sylla, dégg naa sa intervention, waaye gis nga l'islam dafa am jikko yum jàngale ak comportement. Jikko yooyu ak comportement yooyu war na képp ku doon jullit, rawatina ku dem ba ne imaam nga, am cër ak responsabilité ci l'islam. Gis nga, diine ji du diine force, te diine ji du amal nit njëriñ fekk borom mi nekk ci diine ji amul personnalité ak dignité. L'islam du ko jëriñ dara, ndax kuy julli waxtu julli juróom munoo koo génnee ci lislaam, kuy jàng alquran munoo koo génnee ci lislaam, kuy dem Makka di génnee asaka munoo koo génnee ci lislaam. Kon jullit, pour mu doon jullit, borom day am dignité, am personnalité. Jotaayab xam-xam, man dama invité, yow den la invité, yow ku la invité Assane Mesere. Assane Mesere lan la defal lislaam? Man lu ma defalul lislaam? Te buñ àndoon maak Assane masala rot, man duma ko ko laaj, moom moo ma koy laaj. Yow nga mën a toog ak moom bay défendre ses propos, nga ne keneen du toog ak Cheikh Ahmed Cissé. Malhonnêteté intellectuelle bu bon mu ngi noonu, muy benn point. Ñaareeli point bi, l'islam du forcé tab kenn moomu ko. Sa ndey moomut ko, suma baay moomut ko. Sa ndey ji la jur yow ak baay ji ma jur, kenn leen rek ci jullit ñi. Waa lan moo la may ak kan moo la fal yow ba nga mën a dëgëral, mën a weddi? Li gën a màndu ci lislaam mooy man lii laa jàng te yem ci. Fii nga topp ma, man nga ne duma baatarewaat soirée. Ana imam, ana seetaan soirée bay xam kuy baatare ba mu lay métti? Te maa ngi lay waatal ci Yàlla mi bind suma bakkan, bari na nit ñoo fonk bañ lay jox secret nga di ko liggéey ak turi Yàlla. Wallahi tallaahi, man mii maa leen ko jox. Billahi wallahi tallaahi, maa ngi gën ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yow xam nga ne, yow xam nga ci lu wér ne bu fekkee ne dëgg rek ngay xeex, am na loo mën a wax ci Sénégal, ci niti Sénégal lu dul man. Waaye dafa am ci lobby boo nekk ak programme boo nekk, nga am ay intérêt yooyu dawal. Moo tax nga mën a tiim imaam Lamine Sall, doomi Abbas Sall, saaga ko ci wax ju mu wax. Moustapha Sy wax ne yonent Yàlla Souleymane dafa njaalo, te ñemewu ko attaqué, ndax boo ko defee mu ñuus la. Te Tiwaawoon nga bokk, te sëti Maodo la. Làq doom, dóor doom du lislaam. Te imam bu am lu muy ragal na delloo kaala ga ak mbaxana ba bàyyi jullit ñi dem seen yoon. Laa taxaafoo wala tahzanu inna laaha maana. Bu doon dëgg ci yow, doo gis ku ne yonentub Yàlla dafa njaalo, kii wax masala nga attaqué ba ne bandi la, bàyyi kii. Te seen mbooloo moom ngeen ànd ci am seeni programme, tuddee koy jegg ak ministre ak jegemaar. Kenn ci yéen du juum, sa moroom toog ci télé bi xas la. Waaye képp ko d'accordul ak yéen, ngeen monopoliser diine ji, mel ni sa ndey ko moom wala sa baay. Imaam dëgg li ko war mooy màndu, am dayoom. Te maa ngi lay lancer défi, yow Babacar Sylla, Wallahi tallahi, bés boo toogee ak man, man laaj la ci lislaam fiq 12 masala doo ko tontu, te fañ jógee duñ fa jógee te tontuwuma ko. Su caaxaan rek jeexee. Te beneen bi ci des, yow soo gëmee ne man damay yàq lislaam, te nga gëm ne yow làmmiñu lislaam loola tey ñëw suma plateforme wala woo ma ne neen waxtaan, laayee ma biir na ma Cheikh Ahmed, lii nga jàpp de du dëgg, lii mooy dëgg, lu la ko tey def? Su dee yow Yàlla rek nga bëgg, nga gis jaam boo xam ne su taalee lay fam 100 000 personnes seetaan ko, mu nga bon, di def lu bon, di togg ku bon, ñuy wax lu bon, te yow nga baax. Waaw, doo ñëw na ma yow mi bon, lii baaxut, li moo baax. Lii de la yonentu daan def, di dugg ci garam place yi, ci marché yi, ci mbaar yi, di dugg ak nit ñi, di leen dimbale. Maodo lii la daan def, Alaaji Abdu lii la daan def. Yow lu tax yow looy mën a def mooy toog ci plateforme di xasub jullit ak gor? Su fekkee ne yaa ngi sant Yàlla ci sa jikko ji la Yàlla bindee ak melokaan bi la Yàlla bindee, kon man Cheikh Ahmed maa ngi jéggalu ci wax ji ma la koy wax. Su dee yow yaa ngi sant Yàlla ci ni nga mel nii, sa jikko ji yaa ngi ciy sant Yàlla, kon man maa ngi jéggalu parce que man maa la tooñ. Imam day am pudeur. Wax ci mbooloo en tant que imam dafa ànd ak responsabilité. Benn jikko seetlu naa ko ci Mbàkke Sakho, te Seydina Issa Laye daf ko seetlu, mu ne ma Mbàkke Sakho nit ku am bon foi la, du saaga kenn, du xas kenn, danaan lii la Yàlla wax yem ci looloy màndu. Mbàkke Sakho du yonantu, moomut ñu toppuñ ko, waaye moom dafay ñëw ne lii laa jàng, fii mooy suma sukkandiku, waaye mu yem. Waaye yéen da ngeen di ñëw, kii dafa bon, attaque personnelle ku faible rek moo koy def. Ba pare bul jiitee te jullit ñi te wotoo sa cokk yi, loolu rek la am lu ma lay wax. Imaam day watu, imaam dëgg day wati cokkam. Yaa ngi dégg suma wax? Yow kaay fii, même may ma Cheikh Mbacke, may ma rek. Salman, sa mën a dul gi yegg na ba nga ne yow docteur Salman nga. Dégg naa la, mais maa ngi lay gërëm. Yow ndekete fans nga. Seetaan nga ma ba xam ne may sëriñu nante, seetaan nga ma ba xam li may wax ak li ma dul wax. Loolu maa ngi la ciy gërëm. Beneen bi ci des, Salman, yow doo waat ne dooy tëdd góor. Billahi wallahi tallahi, munoo waat ci alquran nit ñi di la gis ne yow doo katu góor, loolu amul. Waa góor jigéen boo xam ne day tiim moroomi góoram di ko tëdde, nga ne yow docteur nga ci lislaam, moo tax nga mën a tiim Cheikh Baye di ko xas? Parce que da ngay tëddee góor moo tax nga mën a tiim Cheikh Mbacke Sakho di ko xas? Ñaari jullit bu ñu àndee, ñaari jullit bu ñu àndee, Cheikh Baye dafa màndu, musut laa tudd. Xam nga lu tax musut laa tudd? Parce que dafa am xam-xam, day ñëw wax ay hadis, wax li alquran wax, dem yoonam. Moo tax amul jotu xas la yow. Cheikh Mbacke Sakho dina fi toog ba suba du tudd benn nit, saxaaba sa du ko tudd, ndax waxi Yàlla alquran dafa fees ci xolam bi, mu nàmp ko ba koy nàmpatal nit ñi. Moo tax amul joti tudd la. Man naa ndite la, suma bopp rek laa de, xaw ma la woon sax, wallaay xaw ma la woon. Mais bi nga bëggee attention nit ñi déglu la, ci man nga ñëw wax. Benn lay munoo koo lay. Cheikh Mbacke Sakho, Cheikh Baye, Cheikh Ahmed Cissé ay bandi leen, ay voyou lañu. Ragalal Yàlla, ndax yow xam nga Yàlla fan la ma toll ci suma xol bi. Nga ne suma tur bi dafa sell. Man suma jëmm ji moo gën a sell suma tur bi. Li nga gis ci caméra yi bu fayee may kan, lan laa gëm, ci lan laa nekk, xamoo ko. Nga ne dama amoon problème ak Kaolack. Aw ma woon problème, c'est pas vrai. Den ma tooñ, fenal ma, dóor ma, filmer ko. Yow boo ci àndee naa fekk nga, ndax islam du violence. Fu mel ni kër Baye Niass, bu fa taalibe ñëwee, suñ ko waxut Yàlla mu ne, yonantu mu ne, neen ko ne bàyye mu ne, waaye dóor bokku ci. Loolu gàcce la ci képp ku sant Ñas te Baye di dëgg ci sa biir xol bi. Waaye nag nii nga mun a mel, bi ngay tëddantee góor rek laa xam ne mënoo wax ci diine, te wallaahi di nga weeru ba Sénégal xam ko. Benn conseil rek laa am pour yow: lu la neex wax ko nit ñi, mais soo mënta dajj xam-xamu nit ñi, bàyyil góor yi ngay tëddanteel. Góor jigéen baaxul.
Te nga fay alali jàmbur yi nga leb. Te nga bàyyi jigéen ñi ngay tëddee, yem ci benn. Dafay indi feebar. Dafay indi feebar. Tëddee jigéen, tëddee góor, te yemoo sa jabar. Ba pare ne docteur Salman nga. Yow kay docteur bu am xam-xam, Cheikh Mbacke Sakho toog wax, man ma ñëw toog wax, nga gëm ne li ñu wax baaxul. Waa indil masala. Indil masala. 6 fan yaa ngi def sa vidéo, 3000 nit seetaanuñ ko. Man bala maa pare 50 000 personnes minimum dinañ toog seetaan. Te mu neex leen ngeen ànd ak seen toroxteeg bakkan. Cheikh Mbacke Sakho fii lay toog di wax, di dimbale nit ñi, di suturaal nit ñi, di leen wan diine. Kum ci naqari nga ñëw faj ko. Ñaari conseil rek laa am pour yow: emal ci jigéen wala nga em ci góor, ñu xam ban nga doon. Munoo di tëddeeg jigéen ñi, tëddeeg góor ñi. Li ma la wax xam naa ko bu baax, ñoo bokk Sénégal. Soo ñëwoon nag wax ci xam-xam, man aw ma ak yow problème, mais amuloo benn droit tiim ma ne saay-saay la, bandi la, voyou la. Xamoo ma, musoo maa gis, musu ñoo waxtaan. Xanaa sàmmandu teg lislaam sax balam la doon yóbbu ba nga tiim Cheikh Baye ne bandi la, tiim Cheikh Mbacke Sakho ne bandi la, tiim Cheikh Ahmed Cissé ne bandi la, nga xam leen au moins. Te l'islam bi ngay wax sax jàngal na la, boo xamoon ne Cheikh Mbacke bandi la te doon kilifa, nga suturaal ko. Su fekkee ne xam nga ne Cheikh Baye bandi la, nga suturaal ko. Tëddee bi ngay tëddee góor ñi yàgg naa koo xam, mais dama la suturaal, dama la suturaal, waxuma ci. Yow nan ngay ñàkkee sutura di kilifa toog ne da ngay joxe moral, nga ne Cheikh Mbacke xamul dara? Kaay nga toog ak moom, jàkkaarloog moom. Wax ji kay mu ngi noonu. Yow da nga gëm ne xamul dara, yow yaa xam dara te am nga fit ak audacité. Kaay nga toog ak Cheikh Mbacke Sakho, nga ne ko mu ne la yow 15 minutes ngay am, moom benn 5 minutes lay am. Cheikh Mbacke wax ji du bari, benn 5 minutes laa koy may, yow 15. Waxal ba mar nga ñëw. Billaahi wallaahi tallaahi, sa xel xalaatu. Waxuma la Cheikh Mbacke, man rek su ma la tegoon ci lislaam di la laaj loo mënta tontu. Da ngeen foog ne laajte yi may laajte da ngay ñëw rek laaj ko nii, te du ma waaj live de. Ñi koy def ak man xam neen ko de. Benn 5 minutes, 15 minutes pare naa ci. Damay nekk ci lu ma neex ba mu jot ma taal ko wax dem. Jàng taxuta am xam-xam de, waaye yoon la pour xam-xam. Xam-xam ak xam-xamu diine du benn. Su fekkee Cheikh Mbacke Sakho woyu la, mais yow fenkat nga, te jullit du fen, parce que da nga ne Cheikh Mbacke xamul dara. Baati xamoo dara mooy fen bi gën a rëy bu doomu aadama mën a teg ci kanam moroomu doomu aadama. Baatu xamoo dara. Su ma benn mag dama ko ne maa la ëpp xam-xam, mu ne ma da nga juum, suma société bi ku la fi tegoon doo doxal. Dang naan maa la ëpp xam-xam ci lii, il faut préciser. Ah, da nga naan Cheikh Mbacke xamut lii, waaye amoo xam-xam. Wax ko mooy fen bi gën a rëy. Yow wóor na ma ne xam naa loo xamut, comme yow ni nga xamee man lu ma xamut. Waa su fekkee ne nag l'islam bi Cheikh Ahmed Cissé dafay doon sëriñu nandite, su fekkee Cheikh Ahmed Cissé dafa doon sëriñu nandite, nekk ci boppam di lijjanti boppam, waxut leen, tuddut leen, doo leen ko bàyyi. Man lay neex ma yëngal, saa yu ma neexee ma yëngal. Man xam nga woowu ma leen, néew ma leen kaay seetaan, damay taal suma live rek. Mais saa yu ngeen xëyee amu leen choix, da ngeen di nekk ci man ak ñi may invité di ci wax. Iñaan dëgg weesuwul xool Cheikh Baye ne amul xam-xam, waaye bëgg bës weesu ko. Yow moom di nga am baat bës, te wallaahi duma la bàyyi, dinaa la toppa toppa topp ba kafe gooy naan naa ko teg ci pénc. Su ma la ko waxee rek, baal ma, ñu ne fii dafa am ngelaw, xaaral ma ñëw. Dinaa la topp ba kafe gi ngay naan dinaa ko génne. Toogal, du da ngeen mën a toog suñu baal ma ma réglé lii.
Kon li ma bëgg a wax rek, oustaz, doomi xaram bi, docteur Salman, mooy mag su amee respect ci pénc moo ko jox boppam. Su fekkoon ne da nga dem toog ci émission, ñu laaj la ci xam-xam nga tontu, duma la fi teg waxal la lii. Tooñ baaxul, te tooñ ku la gën a xamadi nag mooy uññi sa bopp. Yow xam naa ne su fekkoon ne àjjana benn place la, man ak yow kenn ca war a dem, suma jaamu Yàlla fii laa koy taxawal. Xamoo lu ma daj ci diine, xamoo lu ma diine jaral, xamoo lu ma daj ci waajur, xamoo lu ma waajur jaral, xamoo lu ma def ci mbokk, xamoo lu ma mbokk jaral, xamoo lu ma def ci jaamu Yàlla yi, xamoo ci dara. Dina la seedeel ne li gën a naqari pour nit tabe ci mooy daraja. Ci daraja laa gën a tabe man. Waaye soo xamul nit, xamoo ko, amuloo benn droit wax ci personnalité nit ki te xamoo ko. Waaye gis nga, soo bàyyiwul góor ñi ngay tëddal, dinaa fexe ba enregistré sa benn góor gooy tëddee, teg ko ci internet bi. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla, maa ngi lay waatal ci Yàlla, su ma la déggatee nga tudd ci man wala su ma benn invité personnage dugg ci, dina la duma ba nga xam ne man maa la mun. Yow docteur Salman, su ma déggatee ma invité kenn ñëwoo wax ci xam-xam, nga dem wax ci personnage su nit ki wala man su ma jëmm ji, dinaa la duma ba nga xam ne man maa la mun. Te soo ko gëmul rek defaat ko. Soo ko gëmul rek naa déggati suma tur sa gémmiñ wala ma invité nit nga xas ko wala nga dugg seen mbir di am looy wax. Dinaa la dogal sa lu ndaw loolu. Toogal foofu di yabaate yabaate. Cheikh Mbacke, maa ngi jéggalu ci loolu. Xam nga, yow da nga di kilifa, nga ñëw toog di dimbalanteeg nit ñi ci xam-xam. Musuloo fee toog wax nit lu ñaaw. Ku dee ak sa bàmmeel na nit ñi seede dëgg. Soo ñëwee waxoo sax benn sëriñ, danga naan man Cheikh Mbacke lii laa jàng, lii la Alquran wax, lii laa gëm. Sa droit absolu la. Waa su nit demee ba di la tontu, ndax du rafet? Bu fekkee yow nekkoo ci dëgg, waxoo dëgg, ndax du rafet kooku ñëw ne lii mu wax ci aaya bi, aaya bi nii laa ko déggee, loolu yaatu, nit ñi jëriñu. Ana dina lislaam ak ponkal yu toog ak seen xotti taat di xasante ka saagawante? Daf la xamal dara? Dafa xamal Cheikh Baye dara? Yow ñëpp ku d'accord ak yow, ku d'accordul ak yow ak ku d'accord ak yow, mosoo fee toog wax ci sa vie. Man maa la ci musa laaj, da nga bañ. Loo ñuy wax yépp mooy Alquran, hadis sa dooñu ko indi. Mais ñoom seen bopp suñ toogee ci plateau yi pour ñu kontaan, faaw ñu dénigrer la pour yeneen kër yi kontaan ci ñoom quoi. Loolu tappale la waaye du lislaam. Ñàkk xam-xam la waaye du xam-xam. Lii moo ma naqari. Su fekkoon dañu ñëw ak yow, jarul sax ñu ñëw ci plateforme bi, mais la ngay teg neen ko teggi, teg ko ci xam-xam. Su boobaa ma déglu leen. Mais Makhtar Si, Babacar Sylla, imam Babacar Sylla, yow ñëwal nga wax. Moom mu ngi wër rek. Daara ji yow laa ko tuddee, conférence yooyu leen ko tuddee, di dem ci bureau yi rek, politicien la. Yow sàmm jikko mooy la kan moo la sàmmloo jikko? Ku la fal? Ban jikko ngay sàmm? Yow sa jikko baaxul, amoo métier, liggéeyoo dara, amoo bitik, amoo tool, amoo dara. Alquran ji nga wax ne moom nga gëm, moom ngay naxee jullit ñi, ci ngay commerce. Boroom xam-xam bu amut métier te ne diina ngay liggéeyal, tappalekat la ak koo mën a doon, ndax yonantu bu Yàlla musa yónni am nga métier. Parce que jëmm ji da nga koy liggéeyal loo ko dundalee. Ruuxu gi ak xol bi, li la Yàlla jox nga koy dundalee. Alalu xol ku ko dundalee jëmm sàcc nga, alalu jëmm ku ko dundalee xol sàcc nga. Lii rek laa amoon entre parenthèse lu may wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nit ñëpp namoon neen la nag, ñëpp namoon neen la.
Non, maa ngi lay nuyu di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Di rafetlu bu baax jotaay bi, macha Allah, sant Yàlla. Non, xam nga, comme wax yi ngay wax nii, man moom Yàlla dogal na yu ci bari du ma koy seetaan sax naturellement. Nit ñi dañ may yónnee yenn lien yi, mais lu ci bari du ma koy seetaan, ndax man damay wax ne lépp loo xam ne négativité la, dama koy moytandiku.
Waaye dafa am loo xam ne yaakaar naa li may wax jamono bu ne moom, maam ku nangu ak ku bañ ñoo ci bokk yem. Ñun duñu wax lu amul delluwaay. Damay wax ne ñun xeexuñ, xuloowuñ, xastewuñ, ay aaye la ñuy jël teg ci taabu ji, ne ku mën a teggi na ñëw teggi. Xam nga nag lu mel noonu su amee ay nit ñëw ne dañuy def ay réaction ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy seq. Li nga wax noonu moo ci ne fi ñu leen doon xaar mooy ñoom ñu indi ay preuve yu weddi la ñuy wax. Su fekkee nag dañoo jàpp ne maanaam ñoom xam nañ dara kem ni nga ko waxee, ah, bunt bi kay tëjuwul. Yaakaar naa man maa ngi fii Sénégal depuis des années, li may wax maa ngi koy wax, maa ngi dem ci télé yi di ci def ay débat. Suñ jàppee ne la may wax mën nañ ca dara, nañ ñëw. Kere kenn ki nag moom fan yi gis naa ci benn extrait vidéo bu gàtt mu ne day réagir su suñ wax, waaye ba ma déggee lam tàmbalee rek ca laa arrêté. Ma ne lii de moom xam naa ne su ko indi woon ci débat dana ko réccu. Mais nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, ñu ngi baalu àq ñëpp ci lépp daal. Macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf.
Xam nga mbir mi mooy tappale yi ñu nekkee mooy yàgg te bëgguñ cee génn.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Mbacke Sakho waxu dëgg, yomb na.
Da dëgg la de.
Toogal ak moom.
Dëgg la de.
Su fekkee ñemewuñoo toog ak yow, neen ñëw, yow li nga wax ba leen koy laaj.
Ah, dëgg la de.
C'est pas méchant quand même.
Dëgg la de.
Waaye yow dangay daw woo kenn na ko invité ma. Cheikh Ahmed, seetaan nga leen. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne amul ku nekk ci diine Sénégal koo xam ne xaarul samedi nga wax mu waxaat ci. Yaay Sonko ñooy APR, dañuy xaar ba nga wax nga tontu. Mais yow kañ nga ñëw? Yow mi nga ñëwee yàggul di diine yàgg na fi. Wala tax yow mënuloo défendre seen mag ñi liñ leen jàngal?
Ah, dëgg la de.
Te est-ce que xam nga ma wax la dara? Danga leen di bàyyiloo xel sax la ñuy wax léegi. Kenn dafa tudd a wax lu la neex.
Dëgg la de, te loolu léegi mu yàgg sax, léegi mu yàgg de, yu ci bari dañ koy moytandiku.
C'est que yow nag yaa leen tooñ nag. Yow moom da nga mën a tooñ.
Ah, ci lan?
Neexut ba neexut, waaye yaa leen traumatisé, yow yaa leen tooñ. Man xam naa ne yaa leen mujj tooñ parce que yaa indi lu ñu xamul, yaa indi lu bees lu ñu xamutoon.
Waaw, loolu la nag.
Yaa leen tooñ, yaa leen, yow tam da nga mën a tooñ, Cheikh Mbacke. Soo ñëwee rek naan loolu wérul, alquran la, alquran la. Yaa leen tooñ.
Non mais xam nga tamit affaire bi fu mu nekk, ça veut dire que su fekkoon damay wax ne wérul, yem ca, teg ko ci sama bànneexu bopp, man mën naa comprendre ñu ñëw di mer wala di xuloo wala di xaste, waaye wérut ndax lii la Yàlla wax. Yow kay su fekkee da ngaa jàpp ne moom li muy wax taxawul, neel ñun liñ gëm mooy wér ndax preuve baa ngi nii. Waaye lan moo tax yow ñu lay xas ci sa plateforme, di xas ñi ngay invité? Yow kay wax dëgg Yàlla taxawul fenn.
Dëgg la. Léegi lu ma la bëgg a njëkk a laajte mooy, yow da nga weddi sunna ci boppam ne sunna amul, wala ñun li ñu tuddee sunna nga weddi na loolu du sunna?
Macha Allah, sa question bi sax xaw ma lu la ko inspiré, parce que démb rek damay am ay nit ñu ma doon tontu ci benn mbir, mais lu mel noonu loolu laa leen wax. Dama leen wax ne leen dafa am lu ñu leen indil, di leen wax ne loolu ci yonent bi la bàyyikoo. May leen yonent bi li bàyyikoo ci moom.
Te Mbàkke may.
Waaw.
Sëñ bi, na nga def?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi fi, alhamdulillah.
Dama la bëgg a laajte ndax war na ñu topp Imam Malik ci diine wala warul?
Bon, su fekkee ne nit ki muqallid la, dafa am lu ñu tuddee muqallid. Su fekkee nit ki dafay toppandoo, xam-xamam yeggul fi nga xam ne may na ko mu def lu ñu tuddee darajatu ijtihaad, moom dafay topp imaam, imaam topp Malik wala Hanbal wala Hanafi wala Shafi. Il faut mu am mazhab, parce que il faut balaa nga dund lu ñu tuddee la mazhabiya, il faut nga toll ci yenn niveau ci xam-xam nga xam ne yow dootoo am benn mazhab, mais da ngay demal sa bopp. Ku mel ni Yusuf Qaradawi mu nekkoon Égypte kooku.
Doo ma baal ma laaj la lu simple rek, dama ne ndax war na ñu topp Imam Malik ci diine wala warul?
Waaw, war na. Man ci sama tontu war na.
Ok, war nañu topp ko.
Waaw.
Loolu fan nga ko sukkandiku?
Waaw, dama ko sukkandikoo parce que Yàlla def ne azaa'u bihi walaw rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Yàlla nee na da ngeen di topp Yàlla ak yenentu bi ak borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo leen ëpp xam-xam, xam na nu ñu tegi atte bi, lu ne mun nañ ko teg palaasam te duñ ci indi, duñ ci am benn problème. Kon loolu day war ñu topp kooku noonu. Te Imam Malik kaana minal ulama.
Ok, amul benn borom xam-xam buy juum.
Non, yenentu yi sol, yenentu yi rek ñooy maasum, ku dul yenentu rek doo maasum, mun ngaa juum.
Ok, léegi kon mënuñoo dem topp Yàlla rek ak yonantu te yem ci.
Waaye xam nga Yàlla ak yenentu buñ fi nekkee ba pare, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee ba Yàlla jëlee ko fii, dafa am ñum fi bàyyi ñoo xam ne ñooñu gën a xam yenentu bi, ñooñu gën a xam xadis yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu nga topp leen, mu ngi mel ni yaa ngi topp yenentu bi parce que ñoo la ko gën a xam.
Non, d'accord ma.
Ah, lu tax d'accord?
Li tax d'accord ma mooy li ñu war a topp mu ngi fa, loolu la ñuy topp.
Waaw.
Xam nga ci jamono yonantu,
Waaw.
saxaaba yëpp a ngi fa, am na ñu gën a xam yonantu, am na ñu gën a bëgg yonantu, waaye kenn benn saxaaba topput benn saxaaba.
Non, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mun a dund ak saxaaba yi, xam nga, est-ce que xam nga ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a comprendre, ñu mel ni Abdullah ibn Abbas?
Non, non, waxuma loolu. Non, non, sëñ bi, waxuma loolu. Li ma wax mooy ci jamono yonantu bi muy dund, am na ñu gënoon a xam yonantu, am ñu ko gën a bëgg, mais kenn topput leen, yonantu la ñu topp ak Alxuraan.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dund.
D'accord nga loolu? Gis nga point bi ma wax, d'accord nga loolu?
Non, non, comprendre ma question bi, waxaat ko.
Ok, danga may déglu pour comprendre. Li ma wax mooy bi yonantu di dund, am na saxaaba yu fi nekkoon di dund.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo gën a xam yonantu bi.
Waaw.
Ñoo gën a bëgg yonantu bi.
Waaw.
Mais saxaaba yi nga xam ne ñii ñoo leen raw, toppuñu woon saxaaba yeneen yi, ñoom yonantu ak Alxuraan rek la ñu topp, donte ne ñeneen ñi ñoo leen raw.
Waaw, léegi ok, dégg naa sa question. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund ak saxaaba yi, amul benn saxaaba bu sañ di topp beneen saxaaba. Yonentu nga war a topp parce que yéen mu ngi dund seen biir.
Ok, léegi.
Waaw.
Lan moo régularisé ne yonantu rek nga war a topp?
Xam nga man dama laa indi ay Alxuraan, Yàlla daf ci cité ñetti catégorie.
Non, pare naa foofu de, maa ngi ci benn débat ak yow. Nga ne yonantu bi muy dund, amul saxaaba bu mën a topp beneen saxaaba parce que yonantoo ngi dund. Kan moo régularisé lu du Yàlla?
Yàlla moo wax ñu topp yonent bi.
Waa léegi kon kay.
Non, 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 comprendre Cheikh Ahmed, déglu, déglu, wax la benn affaire. Dama la bu ma wàccee ngir Yàlla bàyyi ma leeral li balaa nga may wàccee jàpp.
Léegi maa ngi la doon laaj, Cheikh Mbacke, ci yow hadis nga weddi wala liñ jàpp ne mooy hadis moom nga weddi?
Ah ok, nee naa la laaj bi laaj bu am solo la. Xaw ma sax lu la ko inspiré, ndax damay wax ne nit ñi jafe-jafe boobu lañu am ngir desee comprendre li ñuy wax réellement. Ñun dañ leen di wax ne yonent bi lenn moo nekkoon risaalaam di téereb Yàlla. Loolu nga xam ne moo nekkoon risaalaam di message am, loolu la doon jottali mu jëm ci nit ñi. Li may wax lépp nag Alxuraan a koy saxal, ay aaya Alxuraan moo koy saxal.
Saxu Alxuraan rek.
Waaw, li may wax lépp Alxuraan
rek. Lu xeere nga teg, lu xeeree xeeree xeere konkoor ak moo koy teg, te lii histoire dina ko bind ëllëg. Doxalal.
Waaw kay, dama ne ñun li ñuy wax lépp Alxuraan a koy saxal, mooy Yàlla ci boppam. Xam nga Cheikh Ahmed, nit su ko Yàlla yónnee, mu ñëw ne moom Yàlla mi ma yónni lii rek la ma digal. Ginnaaw gi ay nit ñëw ne déedéet, du lool rek, am na leneen. Léegi yow mi gëm Yàlla, yow ki nga xam ne moom lañ yónni woon, moom moo ne man lii rek lañ ma digal. Ñeneen ne déedéet, ñoo xam ne fekkewuñ ko, ñoo ne déedéet, du lool rek, am na leneen tamit loo xam ne waroon na ko. Ñu leen waaw, loolu yéen ngeen di wax ne waroon na ko, ana preuve bi ko fi léegi, ana loolu fu ko Yàlla waxe? Ndax lii moom Yàllaa ko wax loo mu ne man lii rek la ma Yàlla digal. Léegi nag may leen problème bi fan la nekk. Yàlla moo xam ne ne Alxuraan waxu yonent bi la, ndax moom moo ko daan jottali. Yonent bi dund ba bàyyi koo fi. Xam nga Yàlla wax na ko ñaarem ci Alxuraan, wax na ko ci Jibril ndax moo ko jottali yonent bi, wax na ko ci yonent bi tamit comme ni ñu wax innahu la xawlu rasulin karim, ndax moom moo ko jottali nit ñi. Ma ne leen léegi yonent bi dem ba bàyyi koo fi, ay nit indil leen ay wax Ne leen wax yooyu kat yonent bi moo ko wax, te Yàlla kat xamal na leen ne la mu joxoon yonent bi mooy waxu yonent bi. Yàlla it jëf yi nga xam ne moom lay digle, moo ngi ko diglee ci téeréem, yonent bi moom jottali ko. Ginnaaw gi ñu indi yeneen i jëf, ne jëf yooya yonent bi moom ci boppam moom moo ko doon def. Ñoo leen waaw, loolu ngeen di wax ne yonent bi moo ko doon def, ana moom delluwaayam ci téereb Yàlla? Ndax dafa am mbir moo xam ne lu ëpp ci nit ñi, soo déggee dañ naan kii dafa weddi sunnaay yonent bi, wala nga dégg ñu ne kii dafa weddi ay xadiisu yonent bi. Maa ngi leen problème bi yëpp foofu la nekk, ndax Yàlla dafa am ay xadiisam. Yéen li ngeen nekk ab idéologie la bu tudd sunnisme. Sunnisme googu dañoo am seeni xadiis, am lu ñuy wax chiisme. Chiisme googu ñoom it ñu am seeni xadiis. Yàlla moom ab téeréem la tuddee gën jaa rafeti xadiis. Léegi nag ñun ñu ne gën jaa rafeti xadiis moom la ñu Yàlla toppaloo. Toppaloo wuñu xadiisu waa ahlu sunna, toppaloo wuñu xadiisu waa ahlu chia. Yéen xadiisu waa ahlu sunna lañ leen indil, ne leen lii ay xadiisu yonent bi la, ngeen gëm ko. Te pourtant soo demee ci chiite yi, gëmuñ xadiis yooyu ngeen di askanale yonent bi. Yéen it gëmu leen xadiis yi ñuy askanale yonent bi ci chiite yi. Te may leen moo ne kat Yàlla leen rek la ñu gëmloo ci diine, muy ab téeréem ak téere ya ko jiitu. Kon léegi su fekkee ne yéen dañ leen a wax ne yonent bi am na yeneen i wax yu dul wax yi ko Yàlla wax loo, léegi day war ngeen wan ñu loolu ngeen di wax, ana fan la Yàlla saxalee loolu ci biir téere. Loolu nag depuis ay at ba léegi ñoo ngi leen koy laaj, mënuñ fexe ba indi ko. Te yonent bi moom ci boppam moo wax ne li ma doon wax ne moom moo ne Yàlla lii rek la ko digal, mu ne innama umirtu, loolu mu ngi nekk ci surat 27 verset 91 92, mu ne innama umirtu an aabuda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa al quran. Yonent bi moom mu ne
Baal ma, baal ma. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu waxtaan bii te am laajte yu ngeen bëgg a laajte ci seen diine, ngeen laaj ko Cheikh Mbacke Sakho. Dama leen di jox benn numéro boo xam ne bu ngeen ci wootee, bu ngeen ci envoyé seen vocal, bu leen bind nag. Bu leen bind de, da ngeen di yónnee seen vocal laajte. Su ngeen di laajte, da ngeen di fexe ngeen ñëw rek ci question. Bu leen fa ñëw maa ngi seetaan Cheikh Mbacke dafa ma neex, sëñ bi yow laay topp. Non, ñëwal ci question bi directement parce que day bari. Numéro WhatsApp nga koy yónnee message. WhatsApp bi ñu ngi koy bind nii, mooy suma numéro, mooy +221, loolu ngay def 78, soo paree nga def 471, after nga def 57, then nga teg si 01. Mooy numéro bi Heaven di bind. Bind leen numéro bi, nit ñi xam ko. Su ngeen yónnee message vocal, dinaa ko teg, Cheikh Mbacke déglu ko, mu tontu leen. Sëñ bi, continue.
Ma ne léegi yonent bi ci boppam, Yàlla moo ko waxloo, moom mu wax ne moom lii rek la ko borom bi digal. Mu wax ne innama umirtu an aabuda rabba hadihi al baldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa al quran. Mu ne man de digaluñ ma lu dul ma jaamu borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal, moom mi nga xam ne moom moom lépp, te dañu maa digal ma bokk ci muslim yi ak di tari alquran. Kon yonent bi ci boppam moom moo wax li ko borom bi digal. Ma ne leen léegi su ngeen gëmee ne yonent bi daa amoon sunna, ndax su ngeen demee ci alquran, Yàlla sunnatallah la saxal, sunnatu rasul wala sunnatu nabi wala sunnatu Muhammad, kenn du ko fekk ci téere bi Yàlla. Ñu ne nekk léegi yonent bi sunnaam mooy loo xam ne da ko daan wax wala mu ko daan jëf wala nit daan ko jëf ci kanamam mu bàyyi ko ci. Ma ne leen définition boobu ngeen wax, ana kan moo ko wax? Ndax loolu Yàlla moo ko wax waa ndax loolu yonent bi moo ko wax? May leen définition boobu ay nit ñoo ko defal seen bopp ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko. Waaye yonent bi moom ci boppam toppul woon sunna. Li mu doon topp mooy li ko borom bi digal, te loolu kese la daan topp, te Yàlla da ko ko digal, dànkaafu ko, Nga xam ne Yàlla da koo jëfloo, dànkaafu ko, waxloo ko, dànkaafu ko. Kon yéen su ngeen gëmee ne dafa am ci diine beneen delluwaay bu dul téereb Yàlla, day war ngeen indi preuve bi, teg ko ci table bi, ñëpp mën a gis. Rawatina sax soo demee ci suratu Araf, maanaam surat 7, nga dem verset 1, 2, 3, Yàlla ci boppam moom moo wax ne: Alif lam mim sad, kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa zikra lil muminin. Mu teg ci ne: ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabihu min dunihi awliyaa xalilan ma tadakkaruun. Nga xam ne Yàlla moo xam ne ab téere la wàccee mu jëm ci yonent bi. Yonent bi, téere boobu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jottali ñu. Yàlla nag ci boppam moom mu wax ne: topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Kon képp koo xam ne day topp ci diine lu dul waxu Yàlla di ko def wéeruwaay, kooku lu mën a xew toppul ndigalul Yàlla, ndax lii la Yàlla jàngale mu leer.
Am na ku ma yónnee laajte, mu ne yonentu mënutoon a bind, mënta liir.
Loolu Alxuraan saxalul loolu de. Alxuraan dane, xam nga loolu fan yi sax maa ngi ci waxtaan ak ay nit ci
dañ naan Cheikh Mbacke, ñu ne nabil ummi du liir, du bind.
Waaw, bàyyi foofu laay ñëw. Ñu ne ummi mooy ku mënul liir, mënta bind. May leen léegi damay ni laaj benn laaj. Yonent bi ba ko Yàlla yónnee, da ngeen wax ne am na ñu ko daan bindal aaya ya daan wàcc ca moom. Ñu ne ma waaw. May leen ñooñu daan ko bindal aaya yi fuñ bokk? Ñu ne ma ñooñu ay nitam lañ, ñoo bokk fañ dëkk. May leen ah, ñoom mënoon nañoo liir, mënoon nañoo bind. Ñu ne waaw. May leen ka xanaa wax leen ne yonent bi ummi moom mooy ku mënul liir, mënul jàng. Ñu ne waaw. May leen léegi Yàlla nee na ko huwa alladi baasa fil ummiyin. Yàlla nee na da koo yebal ci ay ummiyin. Léegi su fekkee ne Yàlla da koo yebal ci ay ummiyin, ngeen ne ummi mooy ku mënul liir, mënul jàng, mooy ku mënul liir, mënul bind. Kon léegi ña ko daan bindal fu ñu bàyyi ko, te moom ci ay ummiyin lañ ko yebaloon? Sa yaa ngi dégg li ma wax? Ñu ne ummi mooy ku mënul liir, mënul bind. Yàlla na moom ci ay ummi lañ ko yebal. Léegi te yéen da ngeen a wax ne ñañ ko yebaloon ñoo ko daan bindal aaya yi. Xanaa ñooñu ñoom it nekku ñoon ay ummi? May leen baatu ummi na kenn ku ci ne dem ci Alxuraan, dina xam dëgg-dëgg lan lay firi. Damay ni indil ay mbir yoo xam ne nit ku ne mën na dem, par exemple ci suratu Baqara, ñëw na ci suratu Ali Imran, ñëw na ba, waaw, ñëw na ci suratu Ali Imran ñaari yoon. May leen su ngeen demee ci suratu Baqara, Yàlla bi muy wax naan wa minhum ummiyuun laa yaalamuuna alkitaaba illa amaniya wa in hum illa yazunnuun. Mi wax boobu ak waa comme ñi ñuy wax yahud yi, mu ne am na ci seen biir ñoo xam ne ay ummi lañ, ñoom xamuñu téere bi lu dul ci mbébét, te ñoom nekkuñu lu dul ci njort. May leen ummi, ku ci dem ci Alxuraan di nga fekk muy firi foofa mooy ñoo xam ne musuñoo jot téere, ñoo xam ne musuñoo jot téere, maanaam loolu mooy ummi. Yonent bi moom fa mu bokk foofu xuppekat musu faa ñëw, ñoom musuñoo jotub téere. May leen ba tey su ngeen demee ci suratu Ali Imran, Yàlla indi na baat bi, indi safaanam, wax wa xul lilladina uutul kitaab wal ummiyin, waxal ñi nga xam ne maanaam téere dikkal na leen ak ñi nga xam ne ñoom ay ummi lañu, nga xam ne ñoom musuñoo jot téere. Loolu mu ngi nekk ci surat 3 verset 20. Xam nga kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Xoolal, mu ne ko waxal ñi nga xam ne téere dikkal na leen ak ñi nga xam ne musuñoo jotub téere, muy ummi yi. Feneen fi muy wax naan xaalu laysa alayna fil ummiyiina sabil. May leen ummi, ku dem ci Alxuraan yow yaay fekkal sa bopp mu fay firi ñoo xam ne musuñoo jot téere, waaye ummi firiwul ñoo xam ne, waaye ummi firiwul ñoo xam ne mënuñoo liir, mënuñoo bind. May leen ummi firiwul loolu. Noonu la dëgg. Léegi nag li wax ne yonent bi mënul woon bind, ba tey mën naa ci ñëwaat. Li Yàlla di wax naan wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminik.
May leen Yàlla wax na ne, wax na yonent bi ne ko nekkoo ci li la jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyi koo ci téere. Yàlla dana ko nekkoo ci lu ko jiitu, nekkoo woon ci lu ko jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyi koo ci téere, waxuma laak di ko bind sa ndeyjoor. Yàlla su waxee ne nag nekkoo woon ci lu jiitu, loolu dàqul ne ci ginnaaw moom daan na ko def, te it firnde bi am na. Ndax lu jiitu Yàlla xamal ko nag, moo ko xamal ne ko yow xamoo woon lii ak ngëm, xamoo woon lii téere bi. Li mu wax ne wa kadhalika awxaynaa ci surat 42 verset 52, li mu ko wax ne ko wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yàlla moo xamal yonent bi ne ko li jiitu mi wàccee ci moom alquran, moom xamul woon lii ngëm, xamul woon lii téere bi. Comme Yàlla su ko waxee ne ko ci lu jiitu nekkoo woon di tari loo xam ne dafa bàyyikoo ci téere, kon day nekk loo xam ne lu leer la. Ma ne ko Yàlla tamit même su ko waxee ne ko nekkoo woon ci lu jiitu di tari loo xam ne dafa bàyyikoo ci téere, dàqul ne daan na tari loo xam ne nekkul ci téere wala bàyyikoo ne feneen fu dul ci téere. Yàlla mu ne ko waxuma laak di ko bind ci sa ndeyjoor. Ma ne ko may leen même wax boobu dàqul na sax daan na bindee ci càmmoñam. May leen li am solo mooy ngeen xam baat yi Yàlla di wax. Su waxee wa maa kunta tatlu min qablihi, loolu nag dàqul min baadihi daan na def loolu nga xam ne moom lañ wax ne ci lu jiitu daawoo ko def. Ndax moom tari loo xam ne dafa bàyyikoo ci téere daawu ko def, te ginnaaw gi Yàlla dogal na moo ngi ko doon def, ndax Yàlla wàccee na ci moom ab téere mu nekk noonu.
Kon li ñuy wax naan alquran ginnaaw yonentu leen ko dajale, Seydina Usmaan a ko nangam, loolu wérul.
Non, loolu saxul, parce que alxuraan sax da koo dàq.
Ah.
Waaw, xam nga ñoom dañuy wax ne.
Non, Cheikh Mbacke, xaaral ma fàttali la question bi. Question bi mu ah yow nag Cheikh Mbacke, xoola, gis nga nag man nag bëgg naa la nag su léegi suñu ànd baa ngi bëgg a métti nag. Fi mu nekk nii nag suñu ànd baa ngi bëgg a difficile. Ma ne ñu ne yonent bi ci jamonoom dajalewuñu alquran, ginnaaw jamonoom bi Ababacar demee ba Omar ñëw ba Ousmane ñëw ci leen ko dajale. Lii kay moom lañ yàgg dégg sëriñ si, lii leen ñu wax ñun, lii leen fekk nag Cheikh Mbacke nag.
Loolu nag dama lay wax ne wérul. Xam nga
Léegi may ma balaa ngay ñëw ci tontu bi. C'est Mbacke, yow moom xam naa baat bi la gën a neex ci sa grammaire olof mooy wérul.
Mooy wérul, wérul.
Bu leen fàtte ne am na benn waay buy jaay benn garabi nguura bu baax boo xam ne bu ngeen ci jëndee da ngeen di kontaan. Jël leen numéro bi balaa sëriñ bi di tontu tontu bi. 77 ngeen di def 478 12 12, 77 la 478 12 12. Kon Cheikh Mbacke, wérul ne alquran Seydina Ousmane moo ko dajale ginnaaw yoonam, loolu wérul.
Xam nga loolu damay ni wax ne sax dafa nekk lu doy waar. Day mel ni yonent bi ab liggéeyam matut.
Ah, moo ma jaaxal te mu ne mat na.
Ndax su fekkee ne dañoo wax ne dañ koo dajale ginnaawam te moom la Yàlla yónni woon, kon mission wam am na loo xam ne matu ca. Te dama leen di wax benn wax, dama leen di wax ne leen yéen da ngeen a wax ne yonent bi mu fi nekkee bépp aaya bu wàcc daan nañ ko ko bindal. Ñu ne ma waaw. Bàyyi leen léegi bi aaya matee ndax téere bi matut.